Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen mbokki jullit yi nga xam ne yéen a ngi ci mashariqul ardi wa magharibiha ñëpp, junubiha wa samaliha ñëpp, ñoo ngi leen di nuyu nuyub lislaam, moo di asalaamu aleykum wa rahmatullah. Tey dañoo ñëwaat ci leeral yoo xam ne defoon nañu ko irtijaali yan, maanaam defoon nañ ko ci noo xam ne ànduñu ci sax ak waajtaay ak dugg ca tiir yi, dañoo jekk-jekk rek mu dikkal ñu defee ko noonu. Mu jëm ci wax joo xam ne boroom xam-xam bu mag, doctorat, jàng Sénégal ba mu jeex, mu jàng Arabie Saoudite ba am fa ay diplôme doctorat, ñu di ko wax Cheikh Serigne Alpha Ba docteur. Wax jooju moo koy faral di wax. Wax jooju nag dañ ko fee masa teg, ñu tontu ko, mu mel ni wax ja dañ ko delloo ci waat, baamuwaat ko, waaye defe naa ne jenn wax jooja moom la. Muy waxtaan woo xam ne Cheikh docteur Alpha Ba moo ko defoon, di ci weddi waxi Serigne Touba ci kaw ak ñàkk xamam moom Alpha. Alpha dafa waxoon ne day firi xaatimatul munaajaati bil xatti wala xaatimatu munaajaati bil xatti. Waxtaan wi nag seenu YouTube bu tudd Watawaasaw bil xaqi moo ko siiwal. Siiwal gi may tontuwaat nag moo ngi ko siiwal mu tolloo ak 6 fan weeru décembre ci 2022. Xëy na wax ji moom jiitu na waxtu wi, waaye dañu ko baamuwaat xëy na. Waxtaan woowu nag 5300 déglu nañ ko, seetaan ko ci li jiitu 3 fan. Muy waxi Alpha Ba jooju nga xam ne moom lay weddee waxi Serigne Touba ji mu wax ci xaatimatu munaajaati bir xatti. Ma bëgg nag wax ji ma koy tontu balaa egg 3 fan. Ndegam 5300 déglu na ko, na ko 10,600 déglu balaa 3 fan. Te képp ku ko jot nanga ko jot li sa moroom, te xam ne ci jiyaar lañu nekk, dañoo nekkul ci jiyaar yi jaasi, waaye dañoo nekk ci jiyaar yi làmmiñ. Kon na ko ñëpp jot seen YouTube bopp boo xam ne bii boo fekkee fu ñuy ñaawale derab Serigne Touba di nga ko défendre, wax ji na nga ko jël te tas ko ci sa seen YouTube. Amul app, na ko ñëpp dégg. Alpha Ba nee na day firi xaatimatu munaajaati bil xatti. Alpha nee na wasale lil xaqu min al xaqil mubiin lii qaada ma baana wa ma laysa yabiin, moom lay firi. Dinaa teg Ñetti audio yu ma génnee ci biir ay waxam ngeen déglu ko. Moom ci boppam bu ngeen ko dee déglu, wax yi muy wax ci prix mi, prix yu bokkul lay wax. Day wax lii, wax lee, wax lii, wax lee, waaye prix yi muy firi ci wasala lil xaqu, alxaqu min alxaqil mubin, ñaari baat yooyu, alxaqu ak min alxaqil mubin rek, Alpha Ba xamul lan lay tekki. En tant que nga jàng Sénégal ba mu jeex, nga dem Arabie Saoudite jàng daara ya ba ñu jeex, ñu wékk la doctorat, mooy fa xam-xam yem ci kaw xeeti xam-xam diine islam yi, nga dem ba am doctorat. Alpha Ba mënoo lijjanti diggante alxaqu ak aqul mubiin, ñaari baat yooyu mënoo koo xam, mënoo tekkiwuloo ko, ni nga ko tekkee dara baaxu ci. Ay tàndale dong nga fi wax, waaye li nga fa wax tegul ci yoon. Nga xam ne Alpha nee na wasala lil xaqu, alxaqu googu nee na Yàlla, loolu du dëgg, xaqu googu du Yàlla. Alxaqul mubiin gi itam nee na Yàlla. Waaw, boobu mënees na kaa nangu ndax danaa ko indi ci alquran, waaye wasala lil xaqu, xaqu ju njëkk ji moom du Yàlla. Xaqu jooju du jubluwuñ ci Yàlla. Dëgg la, baat bi dëgg lay tekki, waaye dëgg googu dafa am istiaara bu ko alxuraan di def, di ko tudde yu bari yu bokkut, te yëpp yooye tudd dëgg. Alpha nag alxaqu googu nga xam ne moo tege ci wasala lii, alxaqu googu Yàlla la ko firee. Xaqul mubin ga ca topp itam laa bëggoon mu wax ma lan la koy firee. Ndegam wasala lii jokkale na ma alxaqu Yàlla, su dee loolu lay tekki, minal xaqil mubin lan nga koy tekkee? Ndax bu doon wasala lil xaqu ilal xaqi, kon yóbbante bu àq di yóbbu ca àq la, waaye waxut ilal xaqi, waxut wasala lil xaqu ilal xaqi, daf ne wasala lil xaqu minal xaqi, loolu la wax, waxut ilal xaqi. Su fekkente ni wasala lil xaqu, xaqu googu Yàlla minal xaqil mubiin kan lay doon? Koo koy firi? Wala boog da nga ko bëgg a firee Yàlla miy dëgg jokkale ne ma jóge ci moom may dëgg, loolu nga ko bëgg a firee pour nga saxal ne sëriñ bi nee na Yàlla da koy jox ay mbir, ku Yàlla dul jox ay mbir sans intermédiaire amut, ba ci sa wërsëg bi ngay dundee. Maanaam noonu nga ko bëgg a firee yow, da ngaa bëgg a wax ne sëriñ bi nee na Yàlla daf koy jox loo xam ne ci moom lay jógee directement dikk ci moom, di xam-xam bu kenn mësta xam te moom dong moo ko xam. Loolu nga firee wax ji, loolu nga wax Alpha du dëgg. Li ci topp mooy mbooleem boroom xam-xami murit yi nee nga noonu lañ ko firee arfan bi arfin, loolu du dëgg, ndax maa ngi nii duma boroom xam-xam, man duma boroom xam-xam, maa ngi koy firi noo xam ne bokkul ak ñenn ci ni nga déggee waxkati mbedd yi di ko firee noonu. Alpha bu dee doomi Sénégal nga jàng ba am doctorat, même bu fekkoon da ngaa dégg ab murit muy firi wasala lil xaqu min al aqil mubiin, bu fekkoon te ni da nga ko déggoon ab murit di ko firi te nam ko firi du na, te yow nga xam na mu do, da nga ko war a wax ne hey sëñ bi ni nga firee lii du li nii la. Wala boog bu fekkee ni da ngaa dégg murit bu ko firi juum, yow njuum teg murit yi moo la intéressé nga fab ko di ko tasaare fu ne nga dugg fa ak moom, wala boog dañoo firi lu jubut, yow it xamoo ne jubut. Li ñuy firi nag ci murit yi li ci ëpp moom wax dëgg Yàlla jubut.
Jubut de, du bokkut ak li Sëñ Tuubaa di wax, dara lañ bokkut. Waaye ñooñu koy wax seen xam eggagut ci mën a firi wasala lil haqu min al aqil mubin lii qaada ma kaana wa ma baana wa ma laysa bin. Moom maanaam seenu xam ñoom ñooñu koy firi eggagut ci. Waaye yow Alpha sa xam waroon na cee egg, nga jàjjante ko ngir Yàlla ak Yonent bi, te xam ne sa mbokkam jullit muy wax lu mu xamut moom ngay jàjjante. Waaye même bu fekkee ni ñi firi wasala lil haqu min al aqil mubin niñ ko firee duni itam, yow mi koy weddi ni nga koy weddee duni, yaa ngi ñooma ci yéen xamoo ci tus. Loolu laa mën a nangoo dégg. Waaye nag ànd naa ci ne bari na ñuy wax ci wasala lil haqu min al aqil mubin, ñooñu dañoo bëgg a dund ci Bàmba ji rek, bëgg luñ am kese. Boo gisee su ma yëkkatee sama kàddu dal ci seen kaw mu jaaxal murid yi, li may dale ci seen kaw mooy li tax ngeen di weddi sëriñ bi, ñoo koy wax te ñooñu li wax dara lu ci dëgg, xamuñu, noppiwuñu. Sëñ Bàmba du ñëpp a mën a firi waxam, déedéet. Loolu moom dinaa la ko xamal ba mu leer nañ. Yàlla jox na ko ci xam-xamab alxuraan xamin woo xam ne man ngaa jàng ba romb Abdullah ibn Taymiya, bu Sëñ Bàmba waxee mënu ko firi, li muy wax doo ko xam. Ilmu ladunniya dafa am, boo ko weddee dafa am, boo ko weddul dafa am. Li lay xamal ne ilmu ladunniya dafa am, yow mi yor, yow mi am doctorat, saa yoo jamee Sëñ Tuubaa ko amul certificat moo lay weddi, te li muy wax dara lu ci deñ. Ilmu ladunniya dafa am. Wa allamnaahu min ladunna ilman, jàng ko te al ulamaa warasatul anbiya, te al anbiya lam yuwarrisu dir aman wala dinaara, waaye nag warasul ilma. Nit mën naa sell ba egg ci donn ci yonent yi ilmu ladunniya ba Yàlla suñu borom doon defal yonent bi, Yàlla defal ko ilmu ladunniya booba. Ndax allamnaahu min ladunna ilman, ka ko Yàlla wax du ab yonent, du nabiyu. Xadir alayhi salaam du ab yonent, du nabiyu. Waaw, lan moo tax nga bëgg a wax ne ba yonent Yàlla Muhammad wàccegul, jaamab Yàlla bu Yàlla yónniwut, soloowu ko, du ab yonent, du nabiyu, mën naa sell ba Yàlla di ko jox xam-xam bu jóge ci moom directement, te kooko bokkul ci xeetu Muhammad? Ñu dem ba Muhammad dikk, aw xeetam dikk, muy ngën ji yonent, aw xeetam di ngën ji xeet. Alpha Ba nga ne nit munta baax ci biir xeetu yonent Yàlla Muhammad ba Yàlla jox ko ilmun ladunniya nam ko joxe woon koo xam ne ci xeetu Moussa la bokk, ci xeetu Moussa la bo, xeetu Souleymane sax jëm ci Moussa, diggante boobu la, ndax moom ak Moussa, Moussa da ko fay fekk. Nga ne xeetu yonent yi jiitu woon nit mën na caa ragal Yàlla ba Yàlla di ko jox ilmu ladunniya te kenn solowu ko, kenn yónniwu ko. Xeetu Muhammad kenn mënu cee baax ragal ci Yàlla ba Yàlla jox ko ilmu ladunniya te kenn solowu ko, kenn yónniwu ko. Alpha lii ma lay wax nekkul ci téere yi, mënoo koo jàng ci diggante laan ba naasi, mënoo koo jàng Arabie Saoudite, wëral Sénégal ba mu daj, nga wër àddina, doo kenn du la ko wax. Maa la ko wax tey, te loo dégg keneen ku la ko wax. Maanaa déggin wii ma lay wax laa wax, déggin wii ma lay jox. Arabie Saoudite ba mu daj, tëggum dënd wër leen ba mu daj, ku fay boroom xam-xam na nga ko ko laaj. Kenn ku la ko mën a leerale nii amut. Kenn ku ci nekk xamut ne Xudar du ab yonent te kenn solowu ko, te Yàlla daf ko doon jox ilmu ladunniya. Ah kay, xam na ko, waaye réere na ne loolu dafa yell ci dongo yonent yu njëkk ya, mu jomb dongo yonent Yàlla Muhammad. Loolu lañ xamut. Ñoom li ñu xamut mooy dañoo xamut ne ni Xudar amoon ilmu ladunniya jógee ci Yàlla te du ab yonent, kenn solowu ko. Ñoom dañoo xamut ne Sëñ Bamba mën naa am ilmu ladunniya mu jógee ci Yàlla te kenn solowu ko, du yonent, muy ndongo bi yonent bi. Ndax Suleymaan ak Daawuda ak ña ko jiitu woon, Xudar di seen ab ndongo, ñoom dañoo gën yonent bi ba mën a am ndongo bu am maqaama moo xam ne mii ndongo bi yonent bi mënu koo am. Ilmu ladunniya mën naa wàccaat ci kaw kudul ab yonent, kenn solowu ko ci xeetu Muhammad, ndax dafa wàcc ci Xudar te kenn solowu ko te du ab yonent. Alpha nag moo xam loolu waa Arabie Saoudite, yow mi dégg naar, man déggu ba naar, man wolof dong laa mën a wax. Waaye li may wax nii, ku ñu bind du ko dindi, du ko la jàngal, du ko jàngale wu Alpha Ba. Kon ilmu ladunniya dafa am. Ilmu ladunniya du ak wahyu.
Ak dégg la ku Yàllay jox ku ko soob. Mën na koo jox sax nag koo xam ne munta tari lan ba naati, mokkalul 100 addis, moo ko def. Fa aalun lima yurid. Xanaa gëmoo loolu? Da ngaa war a gëm nag loolu. Alpha, ma dikk ak yow ci sa xàqu yi nga xam ne li nga ci firi dara du dëgg, dara du ci dëgg. Waaw, ñaari àq yooyu laa bëggoon nga firi ma ko benn par benn. Alxaqu ak alxaqul mubiin, ñaar yooyu laa bëggoon nga firil ma ko. Alxaqu am na lu muy tekki, alxaqul mubiin am na lu muy tekki. Alxaqu mën naa doon xaqul mubiin, waaye alxaqu mën naa doon xaq te du doon xaqul mubiin, te loolu yëpp mu ngi ci biir alxuraan. Loolu yëpp mu ngi ci biir alxuraan. Alxaqu mën naa doon xaqul mubiin, alxaqu mën naa doon xaqul mubiin te li nga ko teg du ko doon. Alxaqu mën naa doon aqul mubiin te li nga ko teg fekk moom la. Alxaqu mën naa doon aqu te du doon aqul mubiin. Yooyu xam-xam kenn du ko bind ci ay tableau ñu di la ko examen nga di ci am ay diplôme. Boo ñëwee ci Sénégal jàng naa ba am naa këyit nangam na. Yooyu xam-xam loolu du ko maye. Ittaqullah wa yuallimukumullah, ittaqullaha wa yuallimukumullahu wallahu bi kulli shay'in alim. Alpha, bis bu Yàlla nekkee sa ustaas di nga wax lu jommal waa addina, waaye yow ay nit a lay jàngal. Yaa ngi dégg li ngeen munta nangu mooy nit bu ragalee Yàlla, Yàlla dina ko xamal lum xamalut keneen. Loolu nga gëmut. Waaye bis boo dajee ko ragal Yàlla ba Yàlla xamal ko lu mu xamalul keneen, ñu déglu leen ngeen wax, dina la wax loo mësta dégg te doo ci ma bomba. Boo ko dindee weddi ko ci ki ñi ma Yàlla nga ko teg, waaye da nga dégg junni yu ne wax la waaj wax dëgg la. Mbir mi nekkul ci jóge Arabie Saoudite ñibbi Sénégal indi ay diplôme, nekkul foofu. Yàlla mi ngi di fekk Arabie Saoudite moo nekk Sénégal, da ngeen koo xamul rek. Waaye li nga wax ne te dinaa ko teg ba bañ xam ne loolu nga wax, prix mi nga prix al aqu ak al aqul mubin, Alpha, dara du ci dëgg. Li nga wax ne Sëñ Tuubaa nee na xam Yàlla da koo xamal lum xamalut kenn, loolu wasalil aqu min al aqil mubin, lii qaadama baana wa ma laysa yabin, tekkiwul li nga wax. Lii qaadama baana wa ma laysa yabin tekkiwul ne Yàlla xamal na ma lum xamalut kenn, même xamalu ko yonent bi. Nga ne loolu ilmul xaybu la, yaa ko wax. Sëñ Tuubaa amul ne ilmul xaybu la. Du ngeen bàyyi wax lu dul dëgg. Lan moo tax bu mag bindee mbindam ba ko fi dem, boo xamul li mag mi bindul sax nga koy firi ci sa xelam bopp? Sëñ Tuubaa waxul ne loolu ilmul xaybi la de, déedéet. Lii qaada maa baana wa ma laysa yabiin tekkiwul ne Yàlla xamal na ma lu musta xamal kenn. Te yow la nga ko tekkee, te yow amoo ci lu dul dégg, nee nga ay murit a ko tekki. Yow kon da ngay dem ba am doctorat di déglu ku férugul baa fenkat bu taxaw ci mbedd mi di wax dara lu ci dëgg, li wax dara wóoru ko ci. Yow Alpha Ba nga dem ba am doctorat di sukkandikoo ci waxi koo xam ne kii amul certificat d'étude. Bañ lay jàngaloo ji nga dem Makka jàngi, loolu loo taxoon ji la jàngaloo. Yow de waroon nga ak Cheikh Omarul Fouti yi moom mi tari Buxaari ak Muslim ñëw bind rima u fetal ji aar samp diine. Yow nga yëgër yëgër dem foofu yàccaaral toog fi, amuloo mel ni métier mu du weddi mag ñi la jiitu woon fii te doo leen dab ba ngay dee. Ba àddina tukki ñu wal bufta. Alpha Ba, mënoo jàng ba dab Cheikh Omarul Fouti, mënoo jàng ba dab Sëñ Bamba, mënoo jàng ba dab Alaaji Malik. Ñoom Yàlla da leen a taxoon di jàng, ay diplôme taxul leen di jàng. Yow nag da ngay jàng ngir ay diplôme. Man nag bëgguma dal kenn sax. Man Yàlla bind na ma noo xam ne su ma dajee salafiste bi dañu yaakaar ne man salafiste laa. Chia bi sax su ma ko dee défendre dañ naan ab chia la, ndax coxoru ak kañaan googu ngeen am. Man Yàlla musal na ma ci, alhamdulilah, Yàlla naa ci yàgg mucc. Waaye nag loolu nga wax dara amu ci. Dinaa indi say audio bala ma laa tontu, waaye dinaa leeral bala maa indi say audio. Yow nee nga xaatimatu munaajaati bil xat yi moo di mujjug sama déeyanteeg. Loolu nga tekk yow. Sëñ Tuubaa bindul loolu. Yow ba nga sant ba na xaw ma ko ci wolof. Li ngay firi làkk arab la. Yow doo arab, doo olof. Yow déggoo olof te doo arab. Boo bëggee toxal luxal arabiya minal arabiya ilal olofiya, doo wax dëgg. Li ngay wax du nekk dëgg ndax da nga dul dégg wolof. Déeyaale ak déeyante duñu benn. Déeyaale ak déeyante duñu benn. Yow déeyante moom nga firi, Déeyante mooy ma sëgg ci sam nopp ne la Alpha na nga def, ah ana sa soxna sa nga takkee woon Amérique bañ ginnaaw bañ ko fasee, ah ma nga fi. Loolu mooy déeyante, man ak yow la may wax nga di ma tontu. Déeyaale nag mooy ngay diis sa bopp ku lay dégg di la gis te dégguloo ko gisuloo ko, loolu mooy déeyaale. Déeyaale di nga wéet di ko def ak sa boroom ci kaw di ko ñaan. Déeyaale di nga wéet di ko def ak sa boroom ci kaw di ko jéggulu. Déeyaale di nga ko wéet di def ak sa boroom ci kaw di ko sant. Déeyaale di nga ko def ak sa boroom wéet ak moom te di ko jaamu. Loolu mooy déeyaale. Yow yaa di kii wax sa boroom di dégg waaye sa boroom tontuwu la. Léegi nag déeyante moom da nga ko naan nangam nangam nangam, mu ne nangam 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 nag, loolu mooy déeyante. Sëñ Bamba waxul sama déeyante ak sama boroom. Xaatimatu munaajaati la wax, mujjug sama déeyaale. Déeyaale kenn koy def ci boroomam waaye boroomam du ko tontu. Yow nga ne dañ koy haatif, haatif bi kenn xamul ay jinne la, kenn xamul. Yow boo xamul doon noppi, yow dégguloo wolof. Almunaajaat day tekki déeyante, waaye munaajaatinaa maag yow loolu sunu déeyante la, waaye munaajaati man képp du déeyante, maay wax te kenn du ma tontu. Loolu mooy munaajaati. Sëñ Tuubaa munaajaati la wax, waxul munaajaat Tinaa bay muna boo waxoon xaatimatul munaajaat bayni wa bayna rabbi, kon déeyante la. Waaye nag xaatimatu munaajaati sama déeyaale, sama déeyaale nag tekkiwul Yàlla day wax may wax, waaye moom mooy ki doon wax di déeyale di déeyaale boroomam, di ko diis boppam, di ko ñaan, di ko sant, di ko tagg. Loolu mooy déeyaale, bokkut ak déeyante. Déeyante mën naa ko def ak yow ci sama téléphone, ma wala yow Alpha nga nekk Arabie Saoudite nekk fii, may wax nga di ma tontu, loolu moom déeyante la. Waaye déeyaale ak déeyante duñu benn. Loolu laa lay njëkk a leeral ci baati olof yi ba noppi ma door a indi nag sa waxi bopp. Bu ma noppee nag ma indi la xàqu yi nga doon tekki, te li nga tekki dara lu ci dëgg. Li tax ma ne la li nga tekki dara lu ci dëgg, nee nga yow tekki woo sa xam-xam, nee nga xarfan bi arfin ni ko mur yi di tekkee, nee na nee nga loolu moom nga koy tekkee. Tudd gi sax ba tudd ci Baye Sam Mbaye, man nag Baye Sam du ma ko faral di tudd ndax man Maane laa xam, waaye ci Sëñ Tuubaa Maane rek, waaw Maane kottu laay wax, waxum waxi keneen, samay wax laay wax képp. Te ragal naa ne bala maa wax ci Sëñ Bàmba lu nit di dindi nde da ngaa am doctorat, dana yàgg te yàgg, dana yàgg lool de. Baye Sam nag daana wax, waaye waxuma dara waxi Baye Sam, na leer ñëpp, Maane laay wax. Man saay wax Sëñ Tuubaa ci tasawuf Maane laay wax, du ma ne moo ne mukk, Maane képp laay wax. La Sëñ Sam wax nga nettali ko, xëy na yaa ko déggee noona, wa te Sëñ Sam ak déggam ëpp la, te sóoraale wutoon ne nit dana ñëw di ko weddi. Man mi wax ak yéen nag te sóoraale ne ay weddikat ngeen, damay wàcc di wàcc di wàcc ba ni may wax ak yéen, jaaykati jën yi ci marché bi danañ ko xam, su ko defee du ngeen ma mën a weddi. Waaye Baye Sam la mu wax daf laa tiim, waaye boo jàkkaarloo woon ak moom dana la ko leeral ba mu ne nañ. Waaye la Baye Sam wax ak li nga dégg moo bokkut. Waaw, li nga dégg yow Alpha Ba ak la Baye Sam wax moo bokkut. Kàddu Baye Sam moo ëpp sëg dégg, loolu nga war a nangu. Dinaa wàcc nag ba tolloog sëg dégg, tolloog dégg ak waa Sénégal ñëpp, nga xam ne lii may wax yow soo ko weddee keneen dana la ne waxoo dëgg, li Cheikh Gueye wax moo di dëgg. Damay ñëw teg say wax ba noppi ma door a continuer ci li may def.
Te wax yi ñuy leeral nuñ ko firee, jàppale ne lépp luñ fi firi ci ay waxu sëriñ bi ñu nekk ci yoon ba noonu lañ ko firee lettre par lettre. Jàppal ni lépp luñ ko firee, lépp luñ ko firee ci mbindu sëriñ bi ñu nekk ci yoon bi noonu lañ ko firee lettre ak lettre. Luñ ci yokk kay mooy ñun Dañoo indi la wër ci alquran li nga xam ne dafa wuuteeg wax jooju. Jiital ci ab téere boo xam ni bu siiw la, ñoom bu ñu min la, muy xaatimatu munaajaat yi. Balaa ñu ñëw ci yeneen yi, ñu daal di jàng téere bi yépp ba mu jeex, ca tàmbale ba ba ca fu mu jeexee. Ndax téere bii di xaatimatu munaajaat yi, jàppal ni ñu bari bu ñu demee tey ba ngay dégg ni sëriñ bi Yàlla la, sëriñ bi du dee, sëriñ bi léeg-léeg ñu ngi koy dégg ci ñoom ni bépp mbindeef bu mës a sosu ci kaw suuf sëriñ bee la gën, ay sëriñ bi moom moo jiitu ñëpp. Loolu lu ci bëri ci téere bii lañ ko teg, ci mbind yi lañ ko teg. Xëy na buñ koy faram fàcce dina leer ci suñu biir wax. Xaatimatu munaajaat yi soo ko déggee lu muy firi mooy deewante bu mujj. Kan lay deewanteel? Ñi ci yoon bi nee nañ day deewante ak Yàlla. Ku ci mel ni Sëriñ Sambay day faral di dëggal wax jooju, te kooku kenn la ci borom xam-xamu yoon bi, mu ne day deewante ak Yàlla. Comme nga dégg ci ni téere bi comme bokk na ci téere yu mujjee bind, bu nekkul moom la mujjee bind, ndax nee na deewante bu mujj bu mu mujjee deewante ak Yàlla, comme la mu bind ci lu mu mujjee deewante ak Yàlla, téere bi ci la bokk. Ci téere deewante yi bokk, téere deewante yi wala mbindu deewante yi, kon da ngay sentir ni bii nii mooy bu mujj. Ci deewante ak nit, Alxuraan sunna saxul ci Alxuraan sunna. Deewante boo xam ne soxla Yàlla da lay dee, ndax ñoom tasawuf dañoo am lu ñu gëm di ko tuddee xaatif. Xaatif mooy daa am luy ñëw sa nopp rek, am luñ ciy wax, nga xëy rek nettali. Léegi lu ñëw sa nopp loolu doo jéem a xam kan moo ci wax, doo jéem a xam nit la, doo jéem a xam jinne la, doo jéem a xam seytaane la, doo jéem a xam Yàlla la, mais yow automatiquement rek Yàlla ngay wax. Tayib, léegi lu ci bëri nag ci déewante yooyu, lan moo tax ñu dàq ni du Yàlla? Ndax déewante yooyu lu ci bëri day wuuteeg yaxu alquran ak sunna, te Yàlla du contradiction. Masalan Yàlla mënul wax ni kullu nafsin zaiqatul mawt, bépp bakkan day faatu, kullu lil umum. Après Yàlla am ñu ci génnee def contradiction, am ku mu dee ne ko yow nag doo dee, yow bokkoo ci. Comme dañuy gëm ni comme loolu jógewul ci Yàlla, ndax Yàlla dañuy dàq ci moom bépp contradiction. Yàlla boo xam benn la du ñaar, bu waxee rek loolu lay appliqué. Wa man asdaqu min Allahi qiila wa man asdaqu min Allahi haditha. Amul ku gën a dëggu, ku gën a dëggu wax que Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Bu waxee benn wax loolu lay doon, du am contradiction. Tayib, comme ñu ñëw dugg ci li nga xamante ni moom mooy mbind yi. Comme fii nee na hadihi xaatimatu munajaati bil xatti hada al xatti wa jaala allahu tabaraka wa taala cheikh Ahmad al Xadim kaana lahu bi karamihi albaaqi alqadim wa nafaana bihi fi daarayni amin. Mu ne lii mooy sama déewante bu mujj ci bind yi nga xamante ni moom laa koy bind. Maa ngi ñaan Yàlla mu barkeel ko, mu tudd turam, mu ne tamit mu def ko loo xam ne day nekk Yàlla may ko ci teraanga, mu jëriñ ñu ci àdduna ak àllaaxira. Mu ne bismillahi rahmaani rahim. Xool leen ñaareelu page bi ma wàccee. Wa sallallahu taala ala sayyidina Muhammad wa sallama tasliman. Mu julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu wax mu ne wa allamaka maa lam takun taalam. Gis nga ba mu ubbee, ba mu jullee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, lii la indi: wa allamaka maa lam takun taalam, mu xamal la loo xamul woon. Comme fii nii dafa bëgg a wax ni comme Yàlla am na lu mu ko xamal leneen loo xam ni nekkul ci alquran. Moo tax mu ubbee lii titre bi pour nga xam ni moom dafa am yu bees yu mu xam, dafa am baatin. Parce que ñoom loolu la ñuy tegtaloo ñoom. Wa allamaka maa lam takun taalam, Yàlla xamal na la loo xamul woon, te Yàlla yonente bi la ko waxoon. Ñoom dañ koy tegtaloo ni ñoom tamit Yàlla dina leen xamal loo xam ni kenn xamu ko woon, nekkul ci alquran, nekkul ci sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu wax foofu ne leen yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax bu mu wax ni Yàlla wax bu mu wax ni xamal na yonente bi lu mu xamul woon, da koo xamal ci histoire ay yonente yu passé, da koo xamal ci lu xew ci jamono yu passé, ci histoire ay yonente yu passé, mu wax ko ci alquran.
Da koo xamal mbir yu bëri yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamul woon. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamul woon waxu Yàlla, Yàlla daal di koy xamal def ko ci dënnam. Waaye ñoom dañ koy utiliser ci xam-xamu baatin na Yàlla mun na leen xamal lu mu xamalul kenn. Mu ne wasala alxaqu min alxaqi almubin, mu ne lii de da ko jokk mu nekk ay dëgg. Lii muy wax lii dafa nekk ay dëgg jóge ko ci borom dëgg, jóge ko ci borom dëgg. Naam, mu ne lii qaada maa baana wa maa laysa yabin. Comme lu njëkk li dama bëgg wax ni wax ji ku ko jokk ci moom, moom mooy Yàlla, Yàlla moo ko jox alxaq, moom mooy Yàlla, moom mooy Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Mu nekk ay kàddu dëgg lu muy wax nii. Comme moom fii dafa ne Yàlla moo ko ko wax, mooy deewante bi nga xam ne moom la ñu wax. Mu ne lii qaada maa baana wa maa lam yabin, yabin lii qaada maa baana wa maa laysa yabiinu, wa maa laysa yabiinu. Mu ne borom bi de womman na ci man loo xam ni dafa feeñ nit ñëpp xam ko, ak loo xam ni feeñul, loo xam ni dafa nëbbu kenn xamu ko, borom bi xamal na ma ko, borom bi xamal na ma ko. Comme fii nee na borom bi xamal na ko lépp lu feeñ ak lu feeñul. Mooy ñun nit lañuy gis ak lañu xam ak loo xam ni kumpa la, borom bi rek moo ko xam, wala kumpa la boo xam ni nit xamu ko, moom nee na moom xam na ko moom. Comme fii muy woote woo xam-xamu kumpa, lii xam-xamu kumpa, woote woo xam kumpa, alquran da koo dàq. Alquran nee na qul laa ya'lamu man fi samawati wal ardi al ghayb wal ardi al ghayba illa allah.
Xam nga wax ji nga indi di ko firi, ne nga danga koy firee na nga xam ne ñi nekk ci yoon wi noonu lañ ko firee, lettre par lettre. Nii ma indee say wax lettre par lettre, Alpha, noonu nga waroon a indee waxi ña doon firi wax ji lettre par lettre te bañ leen ko nettalil. Soo ko defoon te fekk ñooña nañu firee wax ji duna, dinaa ne ah, Alpha wax na dëgg, ñii ni ñu firee wax ji duni. Waaye duma yem ci ne duni rekk de, dama koy firee namu doon. Ne nga alxuraan ci ngay indi say dalil. Alxuraan moom ku ci indi ay dalil ma sëq koog yow, woo nga naar ci guuxam soow, ndax man xaw ma leneen ndeysaan. Te alxuraan sax mun ma koo tari alif ilal yaa, déedéet, mun ma koo tari alif ilal yaa de. Waaye nag képp kuy wax ak man di indi dalil ci alxuraan, woo nga naar ci guuxam soow, ndax moo di métier. Yaa ngi dégg? Xaw ma yan dalil ngay indi day ci alxuraan, waaye man li ma lay jàjjantee mu di àqu yi nga firi du dëgg, dinaa la indil ay dalil. Defoon naa ko ni nga ko defee, waaye nii muy leere tey leere wu ni woon keroog. Alpha, aqu 11 aqu ñoo am ci biir alxuraan. 11 aqu yooyu ak benn benn bokku ci sa moroom lu muy tekki. Alxaqu 11 aqu ñoo am ci alxuraan, te xaqu yooyu benn aqu bokku ci ak sa moroom. Ni nga xamee ne wasala lil xaqu min al xaqil mubin lii qaada ma baana wa ma laysa yabiin, ni mu lënte ci Alpha Ba, noonu laa koy indile benn aaya boo xam ne xaqu da caa dikk ñetti yoon, te boo ko ko laajoon noonu lay lënte ci moom. Boo demee ci suratul muminuun, nga dem ci aaya 69, aaya 70, aaya 71. Maanaam Sëriñ Tuubaa am mbindam way la, du wasar, waaye waxiinam ak waxiinu alxuraan ñoo niroo. Sëriñ bi baat yi muy wax jafewula firi ci luxa bi, waaye jafe naa firi ci maanaa mi. Boo demee ci suratul muminuun, Yàlla wax na fa ne afalam yadabbarul qawla am jaa'ahum maa lam ya'ti aabaa'ahumul awwaliin. Tadabburul qawli jooju moom la alfa ba ñàkk. Am lam ya'rifu rasulahum fa um lahu munkirun am yaquluuna bi i jinnatun bal jaa'ahum bil haqqi wa aksaruhum lil haqqi kaari'uun walaw ittaba al haqqu ahwaa'ahum la fasadati samawatu wal ardu wa man fi inna bal ataynaahum bi zikrihim fa um an zikrihim mu'ridun. Xoolal foofu, am yaquluuna bi i jinnatun bal jaa bil haqqi wa aksaruhum lil haqqi kaari'uun walaw ittaba al haqqu ahwaa'ahum. Foofu ñetti àqoo ngi fi, te ñaari àq yu benn lañ, benn àq bi bokkut ak ñoom. Ndeysaan. Wasala lil aqu min al aqil mubin lii qaada ma baana wa ma laysa yabin. Wasala lil haqu min al haqil mubin lii qaada ma baana wa ma laysa yabin. Wasala lil haqu min al aqil mubin lii kaana ma lii qaada ma baana wa ma laysa yabin. Xoolal, wasala lil aqu min al aqil mubin, foofu ñaari aqu la fi sëriñ bi wax, bokkuñu. Noonu nag la Yàlla di waxee. Am yaquluuna bi i jinnatun bal jaa'ahum bil haqqi wala wa aksaruhum lil haqqi kaari'uuna walaw ittaba al haqqu ahwaahum. Ñetti aqu la moo fa nekk, ñetti aqu yooyu ñaari ñoo bokk te benn yu bokkut ak ñoom. Ndeysaan, xam naa su ma ko laajoon alfa moom yëpp dëgg rek la may wax, dëgg rek, dëgg. Daa yaakaar ne xaq bu jóg rek dëgg la, xaq yëpp duñ dëgg de. Am na xaq yoo xam ne istiaara lañ ko def, mu fii fa leneen lu dul dëgg. Ndeysaan, bu dee dëggit, dëgg ju dëgg ak dëgg ju jëmmu, dëgg ju jëmmu te am weneen tur dafa am. Ay boobu boo ko dee firi da ngay wax ne afalam yadabbarul qawla, ndax dañuy settantalul wax ja, am jaa'uhum maa lam yaati abaa'uhumul awwalin, wala ndax ñoom li leen dikkal daa dikkalutoon seen baay yu njëkkoon ya, am lam yaarifu rasulahum fa um lahu munkirun, wala boog yonent bii ma yónni dañ koo riire. Am yaquluuna bi i jinnatun, wala ndax dañuy wax ne kii daa dof. Xoolal, jinnatun, jannatun, junnatun, janinun, lépp lépp ci benn baat bi lañ koy jëlee. Jinnatun, jannatun, junnatun, janinun. Arab dafa jaxasoo, seeni baat day soppeeku te nañuy toftalooye ci biir wax ja. Jinnatun moo di ak ndof, mooy saddum jinne. Bal jaa um bil xaqi, bal li fi nekk jaa um dikkee na leen bil xaqi ci lan? Xam naa bu dee alfa de dëgg la koy firee, xaqi googu tekkul dëgg de. Bil xaqi ci tawxiid, tawxiid moom la, bil xaqi ci tawxiid. Wa aksarum lépp ci ñoom bil xaqi ci tawxiid kaari oon dañ koo sib. Wala ittabaa su toppoon alxaqu googu, bu doon alfa tawxiid la koy tekkee te déedéet. Wala ittabaa su toppoon alxaqu Yàlla miy dëgg moom lay tekki, Yàlla miy dëgg moom lay tekki. Awaawum seeni bànneex la fasadati samawatu wal ardu, kon suuf ak asamaan yëpp ay yàqu, wa man fi nag la ca nekk, bal li fi nekk Atay naa um dikkee nañu leen bi zikri im ci seen ak fàttali, te moo di alxuraan, fa um an zikri im mu'riduuna, waaye seen fàttali gi dañ ko woon ginnaaw. Xàqu gu mujj gi Yàlla lay tekki, ñaari àqu ya ca kaw tawhid lay tekki. Boo gisee nag mbindum Sëriñ Tuubaa ci way ni alxuraan di waxee lay waxee, day wax baat yu niroo dend te li ñuy firi du doon benn. Loolu du doctorat moo koy maye. Kër Sëriñ Tuubaa ab école la, Sëriñ Tuubaa ab jàngalekat la, dafa am dégg ak boppam gum sukkandikoo ci boroomam ak yenent bi ci hadiis yenent bi alxuraan. Ni mu jànge du ñëpp noonu la ñu jàngee, moo tax ni mu déggee ñëpp déggewuñ ni. Ku mu jàngal jàngalu la, soo bëggee firi waxam di nga kàcc, di nga fen, ndax la ngay wax ne moom la wax waxut loola. Alpha, xàqu gi nga njëkk wax ne mooy Yàlla du Yàlla. Dinaa ñëw léegi ci li tax ma ne la du Yàlla. Alpha ba alxaqu fukki xaqu ak benn ñoo am ci alxuraan. Fukki xaqu ak benn ñoo am ci alxuraan. Fukki xaqu yooyu ak benn, il faut nga mën leen a ràññale ba noppi nga door a mën a firi wasala lil xaqu min al xaqil mubiin. Il faut nga mën a ràññale fukki aqu ak ñett yi nekk ci biir, fukki aqu ak benn yi nekk ci biir alxuraan, te fukki xaqu yooyu ak benn benn bokku ci ak morom ji li muy tekki. Soo noppee nag nga mën a firi wasala lil xaqu min al xaqil mubiin. Waaye boo xamee rek xaqu tekkee ko dëgg, xam nga ñoo ngi wax jaa al xaqu wa saaqal baatilu, ñëpp a ngi koy firi dëgg dikk na, neen dem na, te waxuñu dëgg, tekkiwul loolu. Jaa al xaqu l'islam dikk na, wa saaqal baatilu bokkaale dem na, loolu lay tekki, noonu la ko Yonent bi tekkee. Jaa al xaqu l'islam dikk na, wa saaqal baatilu bokkaale dem na. Waaye nun Sénégal ba mu daj, salmasité yeeg ñëpp a ci yem, koo laaj mu ne la jaa al xaqu dëgg dikk na, waaye dëgg gi boo nee dëgg dikk na te ne woo te dëgg googu moo di lislaam, lu may nga teg ci rek ne dëgg dikk na, nit ñi di ko dégg nañ ko war a déggee. Waaye damay ñëw ci fukki àqu ak benn yi nga xam ne moo am te genn bokkut ak morom ji ni muy tekki. Su noppee nag ma door koo génneel àqu gu njëkk gi, gan la ci fukk yooyu ak benn, xaqul mubiin ma wax ko ci gan la ci fukk yooyu ak benn xaqu yi. Ndax Alpha moom ragal naa ne su ma ko taajoon laaj ko lii ma koy laaj du ma mën a tontu, ndax su fekkente ni xame na ko nii ma ko xamee te nanguwu koo leeral nit ñi, lu may di seet sikk su gis ci murit yoo xam ne dañoo jàngul tey jii ma wax mu di ko feeñal, kon moom yàq dereb Sëriñ Tuubaa rek moo ko intéressé, waaye nag feeñal dëgg intéressé wu ko. Alpha, da ngay jiima def li japonais yi di wax shobi kaay. Xam nga shobi kaay mooy lan ci làkk japonais? Shobi kaay mooy feeñal dëgg. Waaw, feeñal dëgg lay tekki. Waaw, demoon naa ca dooso ya. Waaye yow feeñal dëgg yitteelu la, xam dëgg yitteelu la, raasi sikk moo la yitteel. Déggewoo Sëñ Bamba baat bi mu firil ko boppam de. Waaw, wasala lil aqu min al aqil mubin lii qaada ma baana wa ma laysa bi. Déggoo ko Sëñ Tuubaa firi ko de, da koo bind nga sukkandiku ci prime ñeneen, waaye mooma prix ñooñaa ko firi, Sëñ Tuubaa firi mbiru mooma. Da ngaa war a laaj Sëñ Tuubaa am prime ba mu wax la ko, waaye prime ñeneen. Dama ne murid yi ak a néew ko ci mën a firi waxi Sëñ Tuubaa. Maa nga gëj a déggee prime Sëñ Tuubaa ca jamono Sëñ Blaat, falaa gëj a dégg alxuraan joo tege ci yoon it ba fii ma koy waxee. Sëñ Blaat Mbàkke ca laa gëj a déggee prime Sëñ Tuubaa mu leer. Te Sëñ Blaat Mbàkke laa gëj a déggee alxuraan ju wér joo xam ne ñu ngi koy firi na ko Yonent bi daan firi le saaba yi. Maa ngi ko gëj a dégg ba Sëñ Blaat Mbàkke génnee àddina. Alpha ba àqu fukk la ak benn. Genn àqu gi moo di Yàlla ci boppam, looloo la nax. Wasala lil àqu, yow da nga ko bëgg a firee Yàlla. Dëgg la, Yàlla dina firi àqu, dana firi àqul mubiin, waaye dafa am leneen luy firi àqu te du àqul mu bokkul ak àqu gi Yàlla firi. Wasala lil àqu minal xaqi ji, minal xaqi ji moo lay xamal ne xaqu gu njëkk gi du Yàlla, ndax xaqul mubiin moom moo di Yàlla. Te dinaa la wax ci alxuraan fan la xaqul mubiin nekk di tekk Yàlla. Bu ne wasala lil àqu minal xaqil mubiin nag, war ngaa xam ne Xàqu gu njëkk gi du Yàlla. Lu tax nga koy firee Yàlla te du Yàlla? Te nga am doctorat. Alpha, da ngeen di settantal li ngeen jàng, te ngeen raxas seen xol yi su ngeen bëggee xam te xàmmee. Gis nga bët, maanaam nit ku bëgg bëtu mbëggeel du gis ab gàkk, léppay baax pour moom. Waaye bëtu mbañeel itam du gis ab rafet lu set de, léppay tilim pour moom. Yow sa bëtab xol dafa bañ Sëñ Bamba, moo tax mënoo gis ci moom lenn lu rafet, lu ñaaw dong ngay xool ci moom. Xàqu 11, xàqu gu njëkk gi Yàlla bari na ci biir Alxuraan. Danaa la ci dir aaya yuy tegtale ne al aqu dana tekki Yàlla. Walaw ittaba al xaqu ahwaahum, am na ci Alxuraan. Waaw, walaw ittaba al xaqu ahwaahum am na ci biir Alxuraan, mooy ba ci suratul muminuuna te ma doon ko tekki léegi. Xaqu boobu Yàlla lay tekki, yaani law ittaba allahu azza wa jalla ahwaa al mushrikin wa tawaasaw bil haqqi wa tawaasaw bis sabr wal asri inna al insana la fi xusr ila alladina amanu wa amilu salihati wa tawaasaw bil haqqi wa tawaasaw bis sabr. Wa tawaasaw bil haqqi boobu ñu ngi koy tekkee ñuy dénkonte dëgg, waaye dëgg googu Yàlla wa tawaasaw ñuy dénkonte bil haqqi ci Yàlla miy dëgg, ñu di ko dénkonte. Wala tamutunna illa wa antum muslimun, loolu la yonent yi jëkk di wax seen doom ya, loolu mooy wa tawaasaw bil haqqi. Xaqu googu Yàlla lay tekki. Li nga xamee law ittaba al xaqu awaahum di tekkee xaqu googu di tekkee Yàlla. Xaqu googu di tekki Yàlla nag moo la nax, moo la nax. Yow sax sa xam-xam yëgut foofu, man xam naa li ma lay wax bu pëng da ngaa tàndale dong, xaqu loom la dëgg dong lay tekki. Waaw, moom nga xam. Benn ngoog ci àqu yi mooy àqu fu muy tekkee Yàlla. Ñaareel bi xaqu alquran lay tekki. Alquran day tekki xaqu. Hatta jaa umul xaq wa rasulul mubin, hatta jaa umul xaq wa rasulul mubin. Xaqu fu ko Yàlla waxee teg ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, xaqu googa bu dee jaa a ko jiitu alquran lay tekki. Na ngeen jàpp bu baax li ma leen di wax ci alquran. Xaqu gu Yàlla tudd ci alquran, xaqu googa jaa a jiitu ko, rasul mujj ko, xaqu googee alquran lay tekki. Ak fu ngeen ko fekk ci alquran bu leen ko werante. Walamma jaa umul xaqu qaalu haza sihrun. Foo gis xaqu sihru topp ca xaqu googa alquraana. Foo déggee bal kasdabu bil haqqi lamma jaahum ci biir alquran, xaqu googu alquraana. Yani bal kazzabu bil haqqi lamma jaahum, yani alquranu lamma jaahum kazzabu bi. Foo déggee xaqu indina tege ca, xaqu googu alquran lay tekki. Falama jaahumul haqqu min indina qaalu lawla utiya misla ma utiya Musa. Falama jaahumul haqqu googu alquran lay tekki. Alquran nag ci xeeti dëgg yi la bokk, waaye alquran dëgg ak boppam la. Loolu moo di pësin ñaar ci xeeti aqu. Xaqu gu njëkk ga Yàlla, xaqu gi ci topp alxuraana. Wax ji du mën a ñàkk gudd, ndax wax ji dafa loqu te il faut ñu laqar ci ko.
Pasin ñett ci aqu moo di lislaam. Fa dalika qawluhu fi bani israil wa qul jaa al aqu wa saaqa al batilu inna al batila kaana sahuqa. Wa qul jaa al aqu wa saaqa al batil, aqu googu alquran la, baatilu googu ibadatul shaytaan la ak shirku ak ibadatul asnaam. Kon aqu ngoog di tekki lislaam. Ba ca des li yuhiqqa al xaqa yaani al islam wa yubtila al batila yaani ashirku. Li yuhiqqa al xaqa, li yuhiqqa al xaqa foo ko dégg ci alquran, xaqu gu njëkk gi moom yuhiqqa gi moom dëggal lay tekki, waaye xaqa ga ca topp islam lay tekki. Li yuhiqqa al xaqa ngir mu dëggal islam mii dëgg, noonu nga koy tekkee. Waaye boo nee mu dëggal dëgg rek da doo wax dëgg, ndax dëgg du jeex, ay façon la yu dul jeex. Da ngay leeral ne li yuhiqqal xaqa ngir mu dëggal islam mii dëgg, noonu lañ koy tekkee. Wa yubtilal baatila mu neenal neen mii neen, te neen moo di shirku. Nga gis ne alquran dafa tudd xaqul mubiin, Yàlla tudd xaqul mubiin. Alhamdulil xaqil mubiin man kawnahu liya yabiin ala alkitaabil mustabin ma jamii ami. Alhamdulil xaqil mubiin man kawnahu liya yabiin ala alkitaabil mustabin ma jamii ami. Yawma idin yuwaffihimullahu diinahumul haqqu wa ya'lamu inna Allaha huwal haqqul mubin. Alhamdulil haqqil mubin man kawnahu liya yabin alal kitaabil mustabin ma jamii ami. Yawma isin yuwaffihimullahu diinahumul haqq wa ya'lamuuna inna Allaha huwal haqqul mubin. Alhamdulil haqqil mubin inna Allaha huwal haqqul mubin. Alhamdulil haqqil mubin inna Allaha huwal haqqul mubin. Dama ne Sëñ Bamba ku déggut alquran dëgg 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 boo firee ay waxam waxoo dëgg, surtout nag nga génne ci beneen école bu dul école am. Xoolal Yàlla tudd na aqul mubiin, alquran tudd aqul mubiin, te aqul mubiin aqul mubiin dong lay tekki. Waaye fa Yàlla di waxee ne innaka alal haqqil mubiin, innaka alal haqqil mubiin, fa ko Yàlla di waxee xaqul mubiin googu l'islam lay tekki. Nga dem ci xeeju ci pësinu ñeenteel ba, foofa xam nga lan la fay xaqu di tekki? Justice, maandute. Maandute la fa aqu di tekki. Xaajum ñeenteel alxaqu maandute, al adlu la fay tekki. Boo demee ci suratu Nuur, yawma isin yuwaffi imullahu diina umul xaqa wa ya'lamuuna anna Allaha huwal haqqul mubin. Xoolal diina umul xaq jooju, xaq jooju ci boppam muy inna Allaha huwal haqqul mubin. Léegi Yàlla mooy haqqul mubin, te haqqul mubin daa lu muy tekki. Haqqul mubin mooy al adlul mubin, al adlul mubin mooy haqqul mubin. Yàlla nag jël adlul mubin tuddee ko boppam, nga xam ne justice moom moo am alaxira, ndax Yàlla ci boppam justice claire la tuddee boppam. Nee na man ma yomal xiyaam maay tudd justice claire. Waaw, adlul mubin mooy justice claire. Ngeen baal ma ak man saa baay jàngalo mooy tubaab, damaa sob rek, waaw, di ko dégg ci waxkat yi tekkin. Waaye aqul mubin jooju adlul mubin lay tekki.
Te dane inna Allaha huwal haqqul mubin, te haqqul mubin adlul mubin lay tekki. Xaqu foofu ñaari pësin la fi dikkee. Xaqu foofu daf fee tekki Yàlla ci ginnaawam, tekki fi justice ci kanamam. Bu ne inna Allaha huwal xaqu, xaqu Yàlla tekkee. Ak bu ne xaqul mubin, bu ca tegee mubin justice lay tekki. Benn baat bi li bu àndeek bi ko jiitu ci gannaaw li muy tekki, soo ca tegee baat ba ca topp du tekki loola. Est-ce que loolu da ngeen koy seetlu ci alquran? Li lay xamal ne diine umul xaq, xaq googu mooy dëgg. Wa ya'lamuuna inna Allaha huwal xaqul mubiin, xaqu ñaareel gi mooy adlu. Xaq gu njëkk gi diine umul xaq, xaq gu njëkk googu dëgg gi ngeen xam mu di aw dëgg ak lu dul dëgg moom la. Waaye inna Allaha huwal xaqul mubiin, ak ga ca topp adlu lay tekki. Xam nga leen moo tax nga xam ne inna Allaha huwal xaqul mubiin, xaqul mubiin googu adlu lay tekki? Alquran yu fassiru nafsa. Boo demee fu muy waxee naa ifta baynana wa bayna qawmina bil haqqi wa anta xayrul fatihin, yaani ifta baynana googu attenu lay tekki. Iftax jooju attenu lay tekki. Baynana wa bayna qawmina bil haqqi, xaq jooju adlu lay tekki. Adlu moo di ak maandute. Ifta baynana wa bayna qawmina bil haqqi, Yàlla ne leen inna laa wala xul mubin, jarul ngeen di ko wax, jarul ngeen di ma sant justice, man maay di justice, man maa ko doon. Xaq jooju docteur dëgg lay tekki ci yax bi. Justice mooy maandu, maandu rek kay dëgg, ndax lu dul maandu aw kàcc la. Soo demee ci xaajub juróomeel bi, xaqu tawxiid la fay tekki, wéetal Yàlla. Fa dalika qawluhu taala ca saafaati bal jaa bil xaqi yaani bi tawxiidi wa sadaqa al mursal wa sadaqa al mursalin. Maanaam bal jaa bil xaqi jooju Muhammad moo indi tawxiid, tawxiid diwul ña ko jiitu woon, da leen a gëm, dëggal leen. Boo demee ci xad afla al muminuun, wax na fa ne yaquluuna bi i jinnatun bal jaa um bil xaqi, te xaq googu tawxiid lay tekki, te waxoon naa leen ko ci fële ne leen xaq googu tawxiid lay tekki, xaqu ga ca topp Yàlla lay tekki. Wa aksaruhum lil haqqi kaarihun jooju li muy tekki mooy ñoom dañoo sib tawxiid, bëgguñu ko. Boo demee Saxruf nekk na fa, boo demee Xasas nekk na fa. Fa alimu anna al haqa lillahi, al xaq jooju at tawhidul xaalisu lillahi la. Boo demee ci Ankabut, aw kaddaba bil xaqi yaani bi tawhidi la ma jaahu, foofa itam xaq jooju tawhid la fay tekki. Pasin juróom benneel, xaqu day tekki sidduxu, dëgg. Wa'dallaahi xaqan, xaqan jooju dëgg gi ngeen xam moom lay tekki. Qawlu ul xaq wala ul mulk, xaqu jooju sidqu lay tekki. Wa yastambi'uunaka ahaqun huwa qul, yaa ngi dégg, ahaqun huwa jooju, xaqu jooju dëgg lay tekki. Soo demee ci pasin juróom ñaareel, xaq jooju lu war lay tekki, lu war, lu war loo xam ne dafa wajaba, loolu lay tekki. Yàlla di wax ni suru Tansil sajda, walakin xaqal qawlu minni la am la anna.
Aqal qawlu jooju yey na, war na wax ja ci man, war na wax ja ci man jama ne woon, war na wax ja ci man. Xaqa jooju du tekki dëggu na de, war na lay tekki. Yani wajabat kalimatul azabi minni. Boo demee ci Axaaf mu ne ulaika alladina aqa alayhimul qawlu, xaqa jooju wajaba alayhimul azabu, xaqa wajaba lay tekki, qawlu jooju azabu lay tekki, te qaala wax na la tekki, du tekki asaba. Kon fu qawlu di tekkee asabu, nga xam ne alxuraan waxinam lu jara settantal la. Boo dee jàngi takk nag pour buñ la bindalee say waa say tamarin nga trouvé ñu bindu kii jox na la at ma nga tëb docteur la am doctorat, am na doctorat. Loolu moom bu dee loola sax di jàng moom sa njàng dana yomb, tax boo xasee am kayit yi da ngay tëb tëppeelu. Kuy jàng te xam ne jàng la war nag, doo wuti diplôme comme ñoom Sëriñ Tuubaa ngay def, da ngay jàng rek ndax jàng la war. Xaami mu'min booba demee da ngay dégg muy wax ne wa kazalika xaqat kalimatu rabbika, te aqat jooju wajabat la, wajabat kalimatu rabbika, te kalimatu rabbika boobu asaabu rabbika lay tekki, te kalimatu rabbika sa kàddu lay tekki ci baatu arab. Waaye boo déggee fi mu waxee ne wa kazalika xaqat kalimatu rabbika, xaqat googu wajaba lay tekki, kalimatu rabbika asaabu rabbika la fiy tekki, te kalimatu rabbika mooy sa kàddu boroom. Yani wajabat kalimatul azabi min rabbika, mu ne wa kazalika aqat kalimatu rabbika, xaqat jooju wajabat lay tekki, kalimatu rabbika azabu rabbika lay tekki, te kalimatu rabbika boo ko dee firi ci dégg arabu saxuray asimi, kalimatu kaddu lay tekki rabbika sa borom, waaye kalimatu rabbika ci alquran azabu rabbika lay tekki. Moo tax nañ leen di settantal waaye. Wajabat kalimatul azab min rabbika ala alladina kafaru annahum ashabu nnar, wa kazalika wajabat, yani wa kazalika aqad kalimatu rabbika ala alladina kafaru annahum ashabu nnar. Te kalima jooju asaab lay tekki. Xam nga li tax muy tekki asaab? Ala alladina kafaru annahum ashabu naar moo lay xamal ne kalimatu jooju asaabu lay tekki. Alquran benn laaya day firi boppam, benn laaya day firi boppam. Ba léegi wax ji dana gudd ndax ab doctorat laay tontu, kon dama ko war a waxal lépp ba mu terminé ma dara koo firil bayit bi. Pasinu juróom-ñetteel, xaqu dana tekki alal, almaalu. Wasala lil xaqu min al aqil mubin li xadama baana wama laysa yabin. Ki yaakaar ne ki nga xam ne xam-xamam mi ngi yem ci al aqu maalu lay tekki, su firi wasala lil aqu kon maalu la koy tekkee, ndax aqu dana firi maalu. Fan la aqu di firee maalu? Am na fu aqu di firee maalu. Wal yumlil alladi alayhi al xaqu, xaqu jooju maalu lay tekki. Kii leb te munta bind, te ñu war a bind bor ba, te moom muy leb moo ko war a bind, su munta bind ne seet ko mën a bind mu bindloo ko, daal di koy imla moom mi nga xam ne moom la alal ja war ci moom ndax moo ko leb. Alayhi xaq jooju, xaq jooju maalu lay tekki. Xam naa ne dina bari ñu dar seen gémmiñ ne ndekete alxuraan nii la demee, moo tax Sëriñ Tuubaa ne bu leen ko firi ndax xamu leen ko. Fa in kaana alladi alayhi alxaqu jooju mu wax te muy bu fekkee ni ka gàddu bor ba munta bind, xaqu jooju maalu lay tekki. Juróom-ñeenteel, Xaqu di fa tekki yeyteef, yeyteef. Xaqu foofa yeyteef la fay tekki, lu loo xam ne moo gën a yey. Wala nu axaqu bil mulki minhu, axaqu googu mënoo koo tekkee dëgg-dëgg, déedéet. Axaqu googu ñoo gën a yey la, te ci baatum xaqu lañ ko tëgg. Nahnu awlaa, nahnu axaqu bil mulki minhu, yaani nahnu awlaa bil mulki minhu. Fa ayul fariqayni axaqu bil amni, axaqu googu gën a yey lay tekki, te ci baatu axaqu lañ ko tëgg. Wallahu wa rasuluhu axaqu an yarduhu, maanaam axaqu googu ci googu ngay gis, axaqu googu gën a yey lay tekki, te ci baatu aqu lañ ko tëgg. Boo demee ci loola nga ci suratul Baraa, boo demee ci Baraa ba léegi, fallahu axaqu an taxshaw, axaqu googu ci baatu xaqu lañ ko tëgg, te moo gën a yey lay tekki. Boo demee ci suratu Yunus, afa man yahdi ilal haqi ahaqu, ilal haqi ahaqu, ilal haqi ahaqu an yuttaba. Ilal haqi jooju, xaqu ju njëkk ji islam mën na koo tekki, xaqu ju njëkk ji tawhid mën na koo tekki, xaqu ju njëkk ji Yàlla ci boppam mën na koo tekki, waaye xaqu ju ci topp nag awlaa lay tekki, awlaa moo gën a yey, te ci baatu xaqu lañ ko tëgg. Fukkeel baa ci topp ak fukkeel ba ak benn mu jeex. Xaqu dana firi ab cër, ab cër comme ñi séddale nga ne lii moo di saab cër, lii maa ko moom. Xaqu dana firi ab cër. Loolu di nga ko fekk ci suratu Zaariyaati ak ci sa'ala saa'ilun. Wa fi amwalihim haqqun ma'lumun, haqqun ma'lumun jooju hassan mafrudan, ma'lumun jooju mafrudun la, ma'lum rek mafrud la. Xam nga ma'lumun mooy lu ñu xam, mais ma'lumun ji lu ñu farataal lay tekki. Xaqun nag moo di ak yell tiif, ak yeyti, ab cër, xaqun ab cër. Li saa'ili wal mahrum moo ca topp. Kon xaqun jooju ab cër lay tekki, maalumun bu ñu farataal li saa'ili wal mahrum. Kon foofu xaqu ab cër ak yeyteef la fi tekki. Ñu dem nag ci fukkeel ba ak benn, te fa la jeexe. Xaqu 11 pësin lay tekki. Ma door a ñëw nag ci wasala lil aqu min al aqil mubin, lii xaadama baana wa maa lay see biin. Ma tekkil ko docteur bu beneen yoon ma dem ci ma demaat ci beneen bayit, ndax moom wax jëm wax dafa bëri lool, mënu ma kaa dajji par benn ba mu jeex. Fukkeel beeg benn nag moo di xaqu ji firi dëgg, nga xam ne wax nga dëgg, waxoo dëgg, dëgg gi ngeen xam muy dëgg ak wax lu sax lu am. Xaqu gu mujj gi moom rek moo ci firi ak dëgg gi ngeen xam. Nga gis ne zalika bi anna laa huwal xaq, xaq jooju dëgg lay tekki. Lu dul Yàlla nag baatil la. Boo demee ci Yunus, waraddu ilallahi mawla umul xaq, xaq jooju dëgg lay tekki, ndax ku dul Yàlla ak neen nga. Wa dalla anhum ma kaanu yaftaruun. Boo demee ci leen am di nga ko fa fekk. Suma ruddu ilallahi mawla umul xaq alaa lahul hukmu wa asraul xaasibiin. Foofa itam xaq googu dëgg lay tekki. Maa xalaqna samawati wal ard wa ma baynahuma ila bil haqqi, xaq jooju itam dëgg lay tekki. Yii xeete aqu ñoo am ci alquran, te aqu yëpp tëggu ci benn baat te benn bukku ci ak sa moroom. Léegi nag sama sëriñ, wasala lil xaqu min al xaqil mubiin, xaqu jooju du ju njëkk ji tekkiwut Yàlla, ju mujj ji moo tekki Yàlla. Waaye boo tekkee xaqu ju njëkk ji Yàlla, minal Xaqi soo ko bëggee wax, min al xaqi jaa al xaqu lil xaqi fi sahbi bi xaqin mubinin la yuwaani min sahbi. Min al aqi jaa al aqu lil aqi fi sahbi. Min al aqi ji njëkk ja Yàlla, jaa al aqu alqurana lil aqi Muhammad la. Ñetti aqu la Sëñ Tuubaa tegale foofu. Sëñ Tuubaa alquran la ju taxaw temm ji waaxu di wéy. Loolu la, loolu ngeen war a xam, waaye loolu moom ngeen réeree. Wasala liil xaqu min al xaqil mubin. Xaqu ju njëkk jooju mën naa tekki alquran, xaqu ju njëkk jooju mën naa tekki yonent Yàlla Muhammad, waaye min al aqil mubin ji rekk nag mooy tekki Yàlla. Min al xaqi Yàlla, jaa al xaqu alquran lil xaqi ñeel Muhammad. Min al xaqi jóge ci Yàlla, jaa ala dikke al xaqu alquran lil xaqi ñeel Muhammad. Min al xaqi jaa al xaqu lil xaqi fi sabi bi aqin mubinin la yuani min sabi. Te bi aqin mubinin jooju alquran. Xoolal ñeenti xaq yi Sëñ Tuubaa jëfandikoo, benn xaq bu ciy tekki sa moroom amut. Sëñ Bamba du seen moroomam bàyyi, dafa xam, yéen xamu leen. Man bugguma daanu àll, ndax su boobaa ab doof la am te mbax gay laay doon, dootuma waxati lu tege ci aw yoon. Yaa ngi dégg? Sëñ Bamba du seen moroomam bàyyi laa wax nii. Dafa xam, xamu leen tus, nii tukki ne dara dara xamu leen ko. Min al xaqi jaa al xaqu lil xaqi fii sabi bi aqin mubinin la yuani min sabi. Min al aqi jooju Yàlla, ca Yàlla la jóge. Jaa al xaqu jooju Jibril la, lil aqi Muhammad la, bi aqin alquran la. Min al aqi ju njëkk ji Yàlla, jaa al aqu ji ci topp Jibril la, lil aqi Muhammad la, bi aqin alquran la. Yëpp xaqu la tudd. Xaqun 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 xaqun, ñeenti xaqu la Sëñ Tuubaa wax. Benn xaqu du ci tekki la morom jay tekki. Nun ñii di jiima firi waxi Sëñ Tuubaa te dégguñu alxuraan, bu ngeen nu dee déglu, waaw, te yéen da ngeen nuy weddi te mun leen fee teg leneen. Nit ki kay bu fekkee li muy wax jubut, da nga koy wax lu jub, waaye nga rek lii nga wax nii jubut ba noppi dama lay indil alxuraan ne yow fi tus nga fi indiwul, li nga fi indil du dara ba dara boole sax. Bu fekkee loolu la la naar yi jàngal ci Arabie Saoudite, del si Sénégal fii ñu dalalaat la baa nga jàng xam-xam bi tax ñuy wax xam-xam. Boo jàngul mbindam Sëñ Tuubaa mënoo firi waxi Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa ci boppam école boppam la. Soo jàngul mbindam mënoo firi ay waxam. Te ñiy jiima firi ay waxam te bokk ci daaraam sax dañoo jàngul mbindam te bëgg a firi ay waxam. Yal na Yàlla teg na ci jub, yal na Yàlla teg na ci sellal. Mënuma guddal, defe naa ne àqu yi leer na nañ léegi. Kon minal aqi jaa al aqu lil aqi fii sabi bi aqin mubinin la yuaani min sabi. Boo ko déggee rek di nga dégg wasala lil xaqu min al xaqil mubin. Kon da ngeen ko dégg, wasala lil xaqu min al xaqil mubin, da ngeen ko dégg. Kon aqu jooju alquran lay tekki, xaqul mubin mooy Yàlla. Te wasala lil aqu li la koy mën a tekkil min al aqi jaa al aqu lil xaqi fii sabi bi xaqin mubinin. Kon xaq ju mujj ji nga xam ne mooy aqul mubin mooy xaq ju njëkk jële, te wasala lil xaqu xaqul mubin ji ci topp moo di Yàlla suñu borom. Alquran ci boppam moo jokkale jóge ci Yàlla boromam subhanahu wa taala, indil ko nag lii xaadama baana wa ma laysa bin, indil na ko xam-xam bi feeñ ñépp xam ko, moom alquran moo ko ko indil, indil na ko xam-xam bi nëbbutu te xamee su ko, te alquran moom mu nga xam ne daa am xam-xam bu feeñ ak bu nëbbu, indil na ko xam-xam bi feeñ, indil ko bi nëbbu, jóge ci Yàlla mi aqul mubiin. Wasala lil xaqu alquran lay tekki, min al haqil mubiin Yàlla lay tekki. Lii xaadama baana wa ma laysa bin, xaada googu xaqu gu njëkk gaa ko moom te mooy alquran. Noonu lañ koy tekkee docteur Ba, su fekkente ni jàngu waxi Bamba, dongo Bamba wax la ni Bambay waxee ak lan moo di waxi Bamba. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ahlul Bayti TV waxtaan wi na nga ko dugal, 5300 ñoo ko déglu lu jiitu 3 fan nag moom ay waxam. Bëgg naa balaa 3 fan nag 10,600 déglu samay wax, ndax li muy wax nii xamu ci tus.
Ay daba daaxe dong lay wax, waaye li mu wax tegu ko fenn. Yan Yàlla tamit ci tan bi sellal. Incha Allahu danañu continuer ak waxam ji muy wax ci vidéo bi. Waaye tolloo naag ne moom ñun ni ñuy leerale li muy wax xëjul ci benn waxtaan, te moom it daf ko def ay partie 1, partie 2, partie 3, noonu la ko defee. Partie 1 bi lim ci wax lépp benn bayit bi rek laa ci tontu, mu di li mu wax ne wasala lil xaqu min al xaqil mubin. Boo jël siwaatee danaa leeral beneen. Kullu nafsin zaa'iqatul mawt jooj mu wax la Yàlla wax, waaye waxul kullu ruuxin ar ruuxu laa yamuutu. Dafa am yoo xam ne mag ñi dañ ko fee bàyyi woon te nit ñi bëgg cee dugg, te nit bi sax da ko fee bàyyi woon. Xalboog nafsu ruuxu, Imam Xasaali wax na ci lu bari, waaye loolu mu ci wax sax yenent bi fekkut ko ci woon moom. Incha Allah dina gën a leer, dinaa dellu si waat bi soobee Yàlla. Xam nga ku dem ba am doctorat di tekkee wa allamaka ma lam takun ta'lamu, nga koy tekkee ma xamal la lu ma mësta xamal kenn. Est-ce que yéen ñi dégg luxal arabiyya ñëpp, wa allamaka ma lam takun ta'lamu loolu lay tekki? Est-ce que alpha ba moom fer na ijji ci prix wa allamaka ma lam takun ta'lamu, mu moom mu bëgg koo firee ma xamal la lu kenn mësuta xam? Déedéet, ma xamal la loo narut woon a xam mooy wa allamaka ma lam takun ta'lamu. Lawla ta'limi laka iyaahu ma alimtahu. Wa allamaka ma lam takun ta'lamu, li muy tekki mooy mu xamal la loo narut woon a xam, mu xamal la loo xam ne nekkoo woon di aji xam ko. Loolu la baat bi tekki, waaye mu xamal la lu kenn mësta xam, loolu baat bi tekkiwu ko. En tant que nit ku dem ba am doctorat di tekki wa allamaka ma lam takun ta'lamu, nga koy tekkee mu xamal la lu kenn xamut. Wa allamaka ma lam ya'lamu ahad, loolu mooy mu xamal ma xamal la lu kenn xamut. Waaw, te kenn xamagut sax la, ndax lam ak lan bokkuñu. Maa lam ta'lamu mooy loo xamagut. Bu noon maa lan ta'lamu du ko wax mukk, ndax lan mooy loo musta xam te fii nu toll doo ko xam te doo ko xam ba mukk. Loolu mooy maa lan. Waaye wa allamaka maa lam takun ta'lamu moo di ma xamal mu xamal la loo xamagut, waaye loo mën a xam la. Maa lam takun ta'lamu moo di mu xamal la loo xamagut. Lam moom jamono jooju nga tollool la. Waaw, laa moom daa dikk gut ñe la bu ko def. Lan nag mooy mosoo ko te doo ko te bu ko ba mukk. Loolu lay tekki. Wa allamaka maa lam takun ta'lamu, mu xamal la loo xam ne nekk goo di ko xam, waaye mën nga koo xam nag, mën nga koo xam. Loolu de la baat bay tekki. Wa allamaka maa lam takun ta'lamu jooju mu wax ne, te loolu alxuraan la, alxuraan la wax alxuraan la, waaye du waxu Sëriñ Tuubaa. Te moom am na doctorat. Bu ne wa allamaka maa lam takun ta'lamu, ma xamal la lu ma musta xamal, ma xamal la lu kenn kenn xamul. Loolu tekkiwul wa allamaka maa lam takun ta'lamu. Te Sëriñ Tuubaa moom dafa bind wa allamaka maa lam takun ta'lamu, waaye firiwu ko wax ne xamal na ma lu kenn musta xam, moom waxul loolu. Même boo déggee Cheikh gi Gandigaal dégg firee wa allamaka maa lam takun ta'lamu, mu xamal la lu kenn musta xam, te yow nga di doctorat, doo ko wax ne Cheikh ni nga wax du noonu kat. Wa allamaka maa lam takun ta'lamu mooy mu xamal la loo xama gut. Waaw, mu xamal la loo xam ne nekk goo di ko xam, waaye nag bu la ko xamalee man nga koo xam. Loolu lay tekki. Nañ ragal Yàlla. Mbañeel day nëbb xam-xam, ndax da ngay xool ci nit ki rek moom ngay wax. Man ngaa wax loo xam ne lii nekkul ci nit ki, te ña nite ñoom danañ xam ne lii sax mbañeel la ko yóbbee. Waaye wa allamaka maa lam takun ta'lamu, su ko alpha ba dee tekkee mu xamal la lu kenn mësta xam te am doctorat, ah ci ñun la koy wax de, ci wolof yi.
Waaye fañ koy examen ba mu nekk fa doctorat yi, bis bu ko firee wa allamaka maa lam takun taalamu, mu xamal la lu kenn mësta xam, bis bu ko firee ci Arabie Saoudite gaa yi xotti kayit ba ne ko xamoo dara ba dara boole ci wa allamaka maa lam takun taalamu du tekki mu xamal la lu kenn mësta xam. Te Sëriñ Tuubaa it bindu mu xamal ma lu kenn mësta xam. Li mu bind moo di ma xamal la loo xamagut. Te loolu wa allamaka maa lam takun taalamu, waaw la jël ne wasala lil aqu min al aqu, maanaam li mu xamul mooy aaya boobu la Sëriñ Tuubaa jël tënk ci ay bayit, araf bu nekk mu jël ko def ko ci boppu bayit. Loolu moo fi indi baatu wa allamaka maa lam takun taalamu. Waaye nag taxawu fi Yàlla xamal na ma lu musta xamal kenn ci kaw téere bi, ta wax ji taxawu fi loolu li ko Alpha firee lu dëgg du tekki loolu. Dinaa dikkaat nag ndax bëgguma yaatal, te dinaa ko déglu par benn, di ko wax par benn ba mu jeex tàkk.